Mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, mbokk yi, ñu ngi leen di béggeewaat bu baax a baax a baax. Waaw, tey nag ñu ngi ñëw toog ak benn champion, un grand champion la ñu toogal, mooy le troisième tigre de Fass, ah, Gris Bordeaux, champion bi am jaar-jaar ci làmb, am fu mu tàmbalee, am fu mu yëg si tey ci làmb, doon ko nu ràññee ci làmb. Tey bëgg nañu waxtaan ak moom tuuti rek ci digganteem ak combat yi nga xamante ni moom la génn, ak combat bi mu dëgmal digganteem ak Zarko, ah, ak digganteem ak waa Fass aussi. Ah, yooyu yëpp bëgg nañ tey Gris Bordeaux indil ñu ci ay leeral. Kon Gris, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Mais maa lay big up, di la ziar lu bëri. Nga fekk sama taalibe Cheikh bu mag bi Mor Sylla, fekk fi Seydina Omar, Seydina Ousmane Koma, di ay nit yu Yàlla baaxal.
Doom day Alaaji Gueye.
Waaw, doom may, waaw, di promotionnaire u Guèye 2 Trobixa. Suñu teewaay fii muy fi ci ginnaaw raay, wax dëgg Yàlla, muy quartier boo xam ne bëri na, yàgg na yàgg na yàgg na produit làmba wala musique ci Pikine, parce que bi may arrière foofu di am fu may gaare, ñu naan ma bayaalu Pape Diouf. Nga xam ni tey fii ma nekk tey muy Pikine, bu nekkee produit ci musique, produit ci làmb, yàgg na génne ay produit. Kon quartier bi ma nekk muy ginnaaw raay, quartier bu historique la. Ma toog fii nag, sama xarit l'an 2000 di fàllu, di kenn ci membre association bi, moo waroon suma teewaay fii. Ñu am mbégte nag teew fi nag, gis nag gis fi ay manque d'assainissement yoo xam ne tey c'est à déplorer. Ñun nag Yàlla dafa ñu baaxee tey bu ñu ñëwee dugg ci quartier boo xam ne tey gis nañ ni wax dëgg Yàlla war na am amélioration ci côté hygiène, ci côté santé, ci côté assainissement. Maire bi fi nekk, xaw ma, je connais pas son nom.
Non, mais Valdiodio Ndiaye moo fi nekk.
Voilà, ku war a.
Il est le premier magistrat de la commune de Guinaw Rails Nord.
Je suis désolé.
Mais gis nga fii ndox mi ni mu mel.
Je suis désolé, mais defu fi dara.
Waaye il n'a rien fait ici.
Defu fi tous. Waaw, ginnaaw raay nag ñu jël seen ay responsabilité, dara la fi deful. Tey quartier bii tey am na fi ay xale yoo xam ne màgguñu wala amuñu doole ndax ñàkk vraie hygiène, parce que fi waaw, ça veut dire que fii nappe bi la xale yi di noyyi et c'est pas bien. Loolu c'est à déplorer. Man fa ma gaare sama oto ak fii man na presque benn 2 kilomètres. Jaaduwul.
Ndax ndox
Ndax ndox mi jaaduwul. Fii dañ ko war a assainir. Am ay kër yoo xam ne dar na ñu déplacer leen, dem jox leen feneen. Kon boog état bu bees bii nga xam ne ñoo fi nekk di Jomaay.
Maire bu bees bi fi njëkkoon a nekk, lu baax fii yëpp moo ko fi def. Moo fi indi canalisation yi, moo ko fi def. Yi nga gis fii yëpp moo ko fi def.
Moo fi indi bassin yeeg yooyu yëpp.
Moo fi indi centre commercial beeg yëpp moo ko fi def. Maire bi fi njëkkoon nekk Papa Ñambe.
Maire boobu nu mu tudd woon? Papa Ñambe.
Papa Ñambe Dieng.
Léegi kan moo fi nekk léegi?
Valdiodio moo fi nekk.
Wal joojo du dara. Wala wal joojo du Papa Ndiaye. Waa Pikine ginnaaw raay nañ jël seen ay responsabilité, parce que bu nekkoon un maire yi, un maire tey waruloo rek basé wu selon ressources yi nga xam ne tey moom la maire bi di génnee. Un maire boo xam ne il est instruit dafa war a déplacé wu envers Europe wala Asie wala Amérique pour dem uti ay partenaires pour ñu ñëw tey jàppale ko ci mairie bi. Bara basé wu ci ay patente ak ay juuti. Loolu c'est à déplorer. Bi ma ñëwee fi sama xol dafa tàng, parce que fa ma gaaree sama oto ak kilomètres yi ma dox pour yegg si fii, c'est à déplorer et c'est pas normal. Assainissement yi ay tuyaux yu mag la ñuy jël xotti tali bi, xotti yoon wi pour ndox bu ñëw dem, mais c'est pas normal. Te am na ay coins yu gën a garaaw fi ma nekk nii te jaadu depuis combien d'années. Kon boog ñu ngi wax ni état bu bees bi nañu gën a góorgóorlu ci ginnaaw raay. Man maa ngi fi, c'est la deuxième fois mu fiy ñëw, mais li ma fi gis naqare na ma trop. Waaw.
Boo demoon tey Guinaw Rail Sud, sa xol day sedd. Maire ba fa nekk Ablaye Diop.
Sud, ah sud, Ablaye Diop dafa pare
Maire ba fa ne lépp la pavé. Canalisation yi jàll.
mooy Ablaye Diop.
Mu taal lamp yi.
Ah mais kooku nante la, mais ki ne fii ngaaka la de. Non, kii moom kii fi mooy ginnaaw raay lan sud mooy nord, fële mooy sud.
Fi mooy noor, fële mooy sud.
Kon nord moo mel nii. Kon nag wuy ma, nu mu tudd moom waa ji?
Valdiodio, Waly Ndiaye.
Wal joojo, wal joojo Waly Ndiaye, wuy ma, nekkal nit, nekkal nit te nga defar ginnaaw raay. Ginnaaw raay ni mu mel, ginnaaw raay nord ni mu mel, c'est pas jaaduwul. Mbër yee ngi jooy, mbër yee ngi jooy, jaaduwul ak gaa yi fi nekk. Defaral ginnaaw raay balaa nawetu déwén fekk nga xotti yoon yi, ndox yi waratul taa fii, kër yi nii li fi nekk ci ay nab doo kenn xamul lan la. Yoon yi boo fi jaaree da ngay ruus et c'est pas normal, c'est à déplorer. Xale yi day tax feebar yu du leen yomb, parce que nawet bu jógee ni xale yi ay tànku ne la ñuy def fi et jaaduwul, c'est à déplorer.
Merci beaucoup Gris Bordeaux. Léegi bu ñu jógee ci loolu, damay ñëw ci carrière Gris Bordeaux. Départ Gris Bordeaux.
Non, loolu yëpp xaju fi nag, defal nang ma wax loolu.
Ah non, may ma tuuti rek.
Non, defal nang. Non, doo ma mënoo ma doo ma waaxu, defal nang.
May ma tuuti. Non, wuy ma. Waaw, may ma one minute.
Sama xarit nga ma wan may ma ba pare.
One minute. Waaw.
Sama gaañ nga.
Dañuy brefin rek.
Waaw, dama na non, damay déglu.
Mënul ñàkk. Waaw, damay brefin.
Fi ma fekk
Waaw.
c'est nii l'endroit idéal pour ñu dugg ci yenn gaam yi.
Non, non, man xam naa fi ma war a dugg ak fu ma war a dugg, yow tamit quand même.
Man dama defal nang ma wax la, may ma tuuti, sama xarit nga. Waaw, déglu ma. Waaw, damay déglu. Lost time is never found again.
Ok.
Temps bi moo ñu ko dul may. Te dama war a jóge fii dox ay yeneen yitte. Occasion nga, sama frère nga. Ah, maanaam occasion nga.
Non, du ma ñëw ci loolu.
Non, bu ñu dugg ci, bu ñu xuus ci maanaam, may ma tuuti rek ma wax la.
Non, xuusuma ci dara. Le problème de Gris Bordeaux, c'est quoi?
Ah, Gris
Gris Bordeaux bu démb ak Gris Bordeaux bu tey bokkul, dafa wuute.
Bordeaux mënul am problème. Gris Bordeaux mënul am problème. Mais y a pas de problème.
C'est quoi son problème? Lan la?
Gris Bordeaux mi ngi jëm ci combat le 12 janvier.
Mais dañu gis ni combat yi nga mujjee génn yëpp da nga noyé.
Non, combat yi la may lan? Non, combat ban combat laa mujjee bëre?
Gisuñu Gris Bordeaux. Ama Baldé, Balla Gaye numéro 2.
Non, nu ma noyé combat boobu. Waaw, mais combat mooy lan? Combat loolu, combat yooyu c'est des combats yoo xam c'est pas des combats yoo xam lo
Mais gisuñu Gris Bordeaux. Gris Bordeaux mi bëri woon ak Bombardier, gis nga Gris Bordeaux boobu?
Mais Gris Bordeaux 2000, Bombardier 2007, 27 ans la amoon.
Waaw.
Mën nga ko comparer Gris?
Lu tax mënuñu ko comparer?
Déedéet, non, du dee.
Comparer si mën nañ ko comparer.
Déedéet, non, 2007 ak léegi ñaata?
Mais Gris Bordeaux, Eumeu Sène, même génération la.
Ah, déedéet.
Te Eumeu Sène tey la gën a kii.
Non, dama ne maanaam day il faut pas nga comparaître quelqu'un qui a 27 ans et quelqu'un qui a 42 ans. Mënul nekk, c'est différent.
Mais sa dernier combat yi, lan mooy problème?
Sama dernier combat kan?
Mooy Ama Baldé, Balla Gaye numéro 2.
Ah, Ama Baldé.
Ah,
Ama Baldé, Balla Gaye bi may mujjee bëre ak moom, combat boo jugee rek, combat boo jugee mën nga def calcul combat bi lan mooy manquement yi. Sama combat Balla Gaye bi ma mujjee bëre, c'est un manque de compétition, mooy gëj a bëre. Mu nee naa la mbër booy bëre à tout le temps di def compétition yi muy jege, da nga am réflexion yeeg dynamisme bi yeeg préparation bi ni muy nekk ci tempo bokkul ak tey un lutteur qui reste. Man boo xoolee sama carrière presque, boo nee sa carrière Gris Bordeaux, da nga ciy génne benn 10 ans boo xam ne da ko année blanche. C'est pas bien, un sportif baaxul. Boo doon sportif buy entamé ay combat, année bi mu war ci bëre deux fois, bokkul ak sportif boo xam ne tey bu bëree tey mën na toog 3 ans du bëre, wala mu bëree tey toog 2 ans du bëre. Ça veut dire que loolu tey moo lay indil tey si ay contre performance et c'est pas bien. Te loolu dund naa ko. Moo tax parfois samay combat boo xoolee bokk naa ci mbër ténor yi gën a néew ay combat. Man bariwuma ay combat de. Sama carrière, boo nee carrière Gris Bordeaux, 98 la commencé bëre, 2024 dindi ci 9 ans wala 10 ans yoo xam ne bëre woo ko. Loolu da lay day répercuté wu si sa plan de carrière. Man Balla Gaye bi may bëre moom 2018, suñu premier combat
Ami Stade Amitié.
Stade Amitié, moom laa mujjee bëreel, moom laa bëreel 2018. Kañ laa bëriwaat ak moom? 3 ans la après laa toog bëriwaat ak moom 3 ans. Diggante boobu am naa fi accident électrocution, courant masse ma, ma toog pendant 3 ans yoo xam ne bëriwuma ko. Yooyu yëpp c'est des choses yu lay arrivé sa carrière yoo xam ne si tu n'es pas fort psychologiquement doo ñëwaat de. Man bi ma courant bi massé, ma nekk en coma pendant 7 jours hôpital bii Pikine Thiaroye bii, ma jóge fa dem clinique internationale am fa 2 mois. Man su ma amul woon taxaw taxaw dëgg-dëgg du ma ñëwaat ci làmb ji di bëriwaat.
Loolu dëgg la.
Yooyu c'est des choses yoo xam ne da lay arrivé ci carrière. Boo amulee ay nit yu la taxaw dëggantaan doo ñëwaat. Loolu mën naa ko subir ak sumay mbokk. Loolu jàmbaar ak ñemelu xotteeku tamit da ciy gën ba pare nga am ay staff bu baax, nga am comme ku mel ni Abbas Ndoye, nga am ay dirigeants yoo xam ne am ay nit yu baax, ay bonne volonté yoo xam ne dañ la taxawu sa biir ak sa biir, ku mel ni Demba Ka.
Kon soutien bi moom mi ngi fi ci waa Fass ak yeneen.
Non, soutien bi, parce que soutien bi waay gars yi ñu ngi fii, mais dafa am ay contraintes ak ay jafe-jafe yoo xam nit da koy am ci biir carrière am yoo xam ne man a le médecin bi ma doon suivre sama électrocution bi, non, nee na ma yow tey bu la Yàlla ndimbali suñu borom rek, mais yii d'habitude du dal nit sax muy ñëwaat. Mais courant bu la masse nga nekk en coma pendant 7 jours ci sportif, xam nga.
Dafa am lu bëri lu mu wàññi ci carrière.
Non, mais loolu tey bu mu amuloon taxawaay ak avec des bons médecins yu quali comme mon ami le docteur Mbeng, maa ngi koy saluer de passage, ak docteur Paye, c'est un cardiologue. Mbeng, Sénégal yëpp xam nañ ko, mais ñooñu dañ ma taxaw, xam nga, avec la soutien de Demba Ka, monsieur Demba Ka, Abbas Ndoye, gars yoo xam ne dañ ma taxaw financièrement ci sama problème boobu. Loolu tey am na ñu ma doon dal mara day tàlle duñ ñëwaat foofu, mënoon naa fa jaaree, mais malgré loolu dama faju ba wér, jugaat Takkaat dàll yi. Su ma entraîné une semaine, 2 semaines sax, ñëwaat toog na est-ce que waaye non, damaa lem kaaka yi rek. Mais boo xoolee ni gars yi ne sa gannaaw tamit, xam ne yow dañ la gëm ba tey, non lay révolté wu. Yooyu nag boo ko dajee sa biir carrière, yow yaa ko dund ak say mbokk, yow yaa ko dund ak sa famille. Boo gisee ñu naan la sport, jom daf ci am, jom ak ñi ngi la yaakaar ak ñi nga xam ne gëm nañ ni yaa ngi ci game bi ba léegi, c'est très important. Loolu nag moo tax ba léegi ñuy résister, ba léegi ñu exister.
Mais su ma ñëwee ci Gris Bordeaux, Gris Bordeaux Eumeu Sène bu njëkk ba 2004, Gris Bordeaux Baboy, Gris Bordeaux Balla Beye, ah Gris Bordeaux boobu nga xamante ni Gris Bordeaux boobu bu Gris bu souplesse, Gris boo xamante ni mbër kamil, am réflexe, am vision, xam fi mu jëm, am lecture.
Mais
Mais Gris Bordeaux boobu gisatuñ ko.
Est-ce que mën naa la poser une question?
Ban question nga may poser?
Sama combat Ama Baldé bi ma bëree tey, boo ko doon dégg, boo maanaam boo ko doon man boo ko doon exprimer wu man ak yow, ban ay yan réflexion nga ciy def par rapport c'est un combat que je me suis bien préparé ou combat la boo xam ne lan moo manqué, combat boo xam ne lan moo ci xew? Moo nekkoon sa mbër yow tey nga am nga combat boobu ma bëree ko ak ni mu demee, yow yan réflexion nga ci def?
Non, mais est-ce que yow yaa ma war a poser question? Parce que man non, man maa fi ñëw pour poser la question.
Non, parce que occasion la rek, parce que tamit man xam nga man xam na, non, je sais, mais xam nga parce que nit dafa nit mais xam na, mais occasion la boo xam ne, mais est-ce que man est-ce que man j'ai pas le droit?
Non, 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 man maa ñëw. Non, man maa ñëw pour poser la question, pour defal la interview pour nga tontu ma. Mais bis bu ñu tolloo ci yow nga interview.
Parce que occasion la, xam nga tey mënoon naa ni c'est ici, c'est pas l'endroit idéal, parce que ngénte nga ma fekk. Normalement bu ñu doon wax dañuy wax ci li ma fi
Bi nga génnee ci loolu, say staff lan la wax?
ah gan si lan la ñuy wax ci?
Say staff lan la wax ci combat bi?
Mais c'est un mais yow laa ko laaj.
Ban réflexe lañ ca? Non, non, non,
Man li ma sama staff wax, loolu liñ sama staff liñ ci décortiquer ak liñ ci waxtaan ak réflexion yi ma def, man loolu tenir naa ci compte. Mais yow xam nga yow tu es un vrai acteur de la lutte et tu connais, mais yow man damay soxla sa ay réflexion si loolu.
mais loolu du ma la ko waxee fii, bu ñu wéetee laa la koy wax.
Dama waxe ok, kon loolu waaw, kon boobu ñu def ci code. Ok, on aura l'occasion.
Loolu bu ñu wéetee, boo ma laajee ma wax la pire.
C'est un combat bi ma jógee, parce que tey il faut toujours avoir l'habitude à ne pas reculer sur certaines choses. Li am importance mooy day combat bi ma mujjee bëre, c'est un combat boo xam ne am naa ci satisfaction man, parce que nit ñi mën nga leen satisfaire, mais yow mi nga xam ne tey tu t'es bien préparé, un combat boo xam ne on l'a reporté plusieurs fois, quatre fois, trois fois, boo xam ne c'est un combat très dur, nga préparé ko, nga ñëw tey, li am importance amoo ci ndam certes, mais am nga ci présence, mooy wan nga Sénégalais yi ni man kat combat bi combat boo fonk la. Xam nga làmb li ci am importance, booy dem ndam moo la tax a jóg, mais Sénégalais yi ak say supporters xam nañ ni combat bi combat bu la ñor la, boo xam ne ndam rek nga ci doon ut. Li ci am nag Sénégal yëpp gis nañ ko, mais man satisfaction laa ci am intérieur de moi-même, loolu moo ci am importance. Ma jógee ci combat boobu, mais loolu moo ma permettre ma war a bëriwaat. Mais am na fa ay mbër yoo xam ne dañuy bëri am ndam, am ndam, am problème combat, parce que seen présentation ci combat yi nga xam dañ koy dëmbal leen, séduire les promoteurs, séduire les spectateurs, séduire le monde de la lutte. Mais tey à chaque fois man combat bi ma jógee, la ma war a def ca làmba ja def naa ko. Làmba da ñett ñett moo ci am: ñëw bàkk mu neex, bàkk boo duggee nga bàkk mu neex, animé làmb ji, ñëw bëre, ñëw bëre, def le maximum la nga war a def. Làmb ji loolu lañ foofu lañ ma doon xaar, te ñu jógee ca làmb ja, ku leen doon fayloo même billet yi nga fayoon dañ koy fayaat. Jëpp wuñ ma samay supporters encouragé, li ma jot ci ay message d'encouragement ak félicitation kenn xamul lu mu toll, mooy wane ni man def naa li ma war a def ci combat boobu.
Ci combat boobu.
Mais loolu moom moo ma permettre tey ma jóge.
Kon combat boobu daanu nga mel ni yaa daan wala?
Waaw, mooy dem yow loolu sax, yow boo ko waxul sax sa ay morom wax nañ ko. Saa waay posé la ci question sax nga ci xëpp kaani di wax ay wax yoo xam ne naan non encouragé waa ji naa la Gris Bordeaux lañ war a encouragé, nga ci xëpp kaani naan ban Gris Bordeaux.
Waaw, mais xanaa dama gis pied bi nag naan dës bee mën a daw nag.
Man mais mooy lan? Mooy Gris Bordeaux différent.
Waaw,
Kooku li muy wax ak yow, Bour Gueweul la mu la doon wax mooy il te parle de différence âge.
non, loolu Fadam sax moo ma ko wax.
Waaw, Fadam mu ne la Gris Bordeaux lañ war a féliciter.
Waaw,
Ma ne Gris Bordeaux li tax ñu war a ko féliciter mooy Gris Bordeaux Sénégal gi yëpp dañ ko xaarul woon fii.
mais ma ne ko man du ma gis Ama Baldé mi am ndam, arbitre bi yëkkati loxo may félicité Gris Bordeaux.
Mais ci yan kii la amee ndam?
Booba temps loolu laa ko mënoon a wax.
Waaw, mais xam naa ba pare boobu da nga cenc, loolu du problème. Mooy li ma la wax, Fadam dafa ne Gris Bordeaux lañ war a féliciter. Bàyyi woo ko mu argumenté, Mais tey li tax ñu war a fay Gris Bordeaux, Gris Bordeaux bi muy dugg ci làmb ji, Ama boo ko dompatee du jooy.
Non, keroog Fadam daa wax lu la arrangé rek.
Non, du arrangé li mu wax Fadam saxalu mu ko lem, saxalu mu ko suukar. Ça veut dire que dama maanaam tey soo xoolee différence âge bi nga xam dama ko am ak sama adversaire Ama Baldé, mooy man ba may dugg ci làmb ji jamono ji boo ko dombatee moom du jooy. Est-ce que comprends nga? Ça veut dire que bëri na Sénégalais yu bari dañu def combat boobu pronostic par rapport ak ñaari combat yi wala ñetti combat yi ma jógee. Combat la bu boo xam ne dama am fu mu ko teg trop. Je me suis bien très préparé, yokku doole ji, yokku puissance bi ba nga xam ne moom ree na ne xam naa ne bu ñu nee runkung moom dana xam ne kii li mu doon foog amul.
Léegi pour être bref.
Te loolu réussir naa ko.
Te loolu réussir nga ko. Léegi pour être bref, est-ce que Gris Bordeaux bi mën na dara ci Zarko? Parce que Zarko dañu gis ni saison bi ñu génn dafa def performance yu doy waar, am compétition bu doy waar bu nekk ci Zarko, muy ndaanaan mën a bëri. Est-ce que Gris Bordeaux bi mën na dara ci Zarko? Yaa ngi publicité de, mais bi moom bu baax bi la, bi moom bëgg nañ. Bii CO, waaw, kii sunu ndox la kii.
Non, CO. Non, kii et puis OG la.
Kii OG la.
Ba pare li ma ci gën a neex mooy dafa oyof.
Waaw, kii réew mi moom la ñuy naan.
Non, xam naa directeur dina ma woo, mais defal nànk, dama jàpp. Xam naa DG bi dina ma woo, mais dafa oyof. Man li ma neex ci CO mooy dafa léger. Parfois nga naan ndox yoo xam dafa xaw a diis.
Ndox mi boo ko dee naan da ngay tranquille, da ngay sentir ni yaa ngi naan ndox.
Sénégalais nañ bàyyi ndoxu robinet, nañ bàyyi di naan ndox robinet. Ndox robinet dafa bëri calcaire. Ndoxu robinet sangu sangook jàpp rek doy na ci ak fóot. Dañu waxante dëgg, malgré que dëkk bi xaw na pak yi 1000 francs lay jar, mais gis nga comme que Europe la ñuy aaye seen ndoxu robinet yi ñu koy naan, waxutuma laa nag suñu ndox bi, nañ ngi éviter di naan ndox yi. Bii mooy bu baax bi, OG bi.
Moom rek laay naan.
Waaw, noonu moom foofu la demee. Xam combat moom, bon, combat moom préparation la laaj rek. Ah, Zarko li tax biñ may.
Non, ndax Gris Bordeaux bi mën na ci Zarko dara?
Non, Gris boo naan mën na ci Zarko dara, loolu Zarko nga war a dem laaj ndax est-ce que mën nga ci Gris dara. Gris bi moom xam nga Gris moom amul problème ak adversaire. Boo jàkkaarloo Zarko da ngaa ko ne est-ce que mën nga ci Gris dara, waaye man moom wax dëgg yàlla keneen ku gën a supérieur Zarko sax mën naa ci moom dara.
Non, par rapport ak performance yi mu def laa wax. Seetaan nga Zarko, gis nga booy yi mu bëree la.
Loolu tax ma jël Dafa am mérite. Ah booy, parce que dafa am mérite moo tax ma jël ko, parce que amoon naa yeneen proposition, parce que on m'avait proposé ay Sa Thiès. Ma defee selon ma defee suma ay calcul, je me suis dit que nii pourquoi Zarko wala Alioune Seye 2 ñoom laa ciblé woon, parce que booy yu mérité ku leen may loxo la. Aziz bi ma woowee bureau ñu échangé waxtaan, li may ñëw bureau man xam naa ni waxu Sa Thiès la may wax. Xam nga ma ne ko non, pourquoi pas Zarko wala Alioune Seye 2, parce que Zarko Eumeu Sène, Sa Thiès Eumeu Sène may na ko chance, réussir ko. Man j'aurais préféré, j'aurais aimé man tamit ma jël yeneen booy, ma jël yeneen mbër may leen chance. Moo tax ma choisir entre Zarko ak Alioune Seye 2 laa ko wax, koo ci choisir baax na. Parce que tamit làmb nag ñun nag dañ toll foo xam ne nag il faut que tamit ñuy.
Ñu mayante loxo.
Non, parce que loolu moo làmb bi te Zarko mérité na loolu.
Que ni Eumeu Sène actuellement nii sax war na mën a jël Alioune Seye numéro 2.
Mais bu toll parce que ñooñu tamit ay ñooñu ay génération lañ de, ñooñu ay morom lañ. Zarko, Alioune Seye 2, Gris Bordeaux ñoo maase. Làmb dabante la. Ñooñu peut-être dañu ay Alioune Seye 2 dañu tardé, xam nga dañu yéex ci game bi, dañu yàgg nañ ci, xam nga kenn joxu xëccu leen, mais ñooñu mérité nañ ñu bëri ak ñoom. Zarko même chose, dafa ñëw presque daan booy yi nga xam ne ñoo nekk ñoo tëwoon ci làmb ji, teg leen ci benn 2 ans daal nañ ñoom ñëpp. Kon dafa am mérité ñu bëri ak moom, xam nga. Mais loolu mooy wax. Mais man bi may ñëw bureau Aziz Ndiaye, Aziz waxu Sa Thiès la ma doon wax. Ma ne ko non, Sa Thiès j'aurais aimé tey comme que Eumeu Sène da ko daan, j'aurais préféré que tey mu bëri ay mu jox yeneen booy chance comme ay Gris 2 wala ay Serigne Ndiaye wala keneen ak keneen. Mais loolu moo nekkoon objectif Aziz. Man maa ko refusé, maa refusé Sa Thiès. Wax dëgg yàlla li ma yéene Maodo laa ko yéene en toute sincérité.
Da nga ne woon Ama Baldé pied droit bi muy teg daf ma arrangé. Léegi Zarko pied bi muy teg arrangé na la wala arrangé
Sa Thiès.
Ah, waxuma Sa Thiès de.
Zarko ban kii la tàng lay teg?
Deux pieds yëpp lay teg, bu mu teg day bëri.
Zarko yaakaar naa garde normal lay teg de.
Non, athlète la de boobu moom ñaari ñaar moom pied yëpp ay teg.
Non, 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 li ma gis muy bëre yëpp
Ah,
gis naa ne kii lay teg garde normal.
fausse garde, garde normal lay teg, boobu arrangé na la.
Garde normal lay teg. Non, lamba loolu amul ay kii. Zarko xam nga on se prépare rek, méttiwul, ñaan yàlla bés ba jot rek. Xam nga ñu ngi nekk daal ci préparation yi, di ci woo suñuy am na jàmm, suñu ay supporters, suñu ay xarit. Xam nga ñu ngi waaj nekk ci waajtaay bi daal. Xam nga te incha allah c'est un combat à gagner, te Incha Allah ñu ngi ci. Yàlla nañ ci Yàlla lafal cat. Di nuyu suñu xarit yi, suñu am di jàmm yi, suñu ay supporters yi nga xam ne bi ñu jàppee ba léegi bàyyiwuñu. Wax ñu ngi bàyyi xel bu baax, ñu ngi leen di bàyyi xel. Xam nga yow di la ziar, di la big up. Ça a été un plaisir. Ah, ni nga ma siifee nii, def yëfu bandi, xam nga, ak style bi nii, xam nga da nga mën a garaaw garaawlu, xam nga. Mais en plus tamit di profité ci occasion bi nuyu Association nationale des lutteurs, xam nga, di nuyu suma secrétaire général Frasier, xam nga, di nuyu Lassana le Wuraba, xam nga, jaaroon na fi sax ci ngénte li, xam nga, moom ak Fifty Cent Mar, di nuyu ñëpp, di big up ñëpp, ah, di la big up.
Seex yi et puis seex yi, sa seex yi, seexu Yambi Saan yi, sama Yambi Saan sama bàjjan la, sama tante la, li ma bokk ak ñoom dafa bari.
Mais yaa leen tooñ, yaa leen tooñ,
Mais wu ma Gris Bordeaux laa wax benn mot, ñu woo ma di ma menacé, nee leen ñu rek damay raag ak ñoom de.
mais yaa leen tooñ, yaa leen tooñ, parce que li nga wax, non, ñooñu ay poids lourd lañ te poids léger nga ñooñu.
Billaay maa leen mën, maa leen ëpp fit 100 000 yoon. Mais kontaan naa trop vraiment.
Mais maa la gën a bëggee yi tamit. Bon, c'est que li
Lëkkale bi Bantamba TV.
Bantamba TV te saa yi léegi nante la de, saa yi léegi Xaadim léegi ci gem bi la bokk de.
Waaw, poulain la.
Non mais léegi barke Rasulaay dafa nengeen gem bi.
Non, daa dof dafa gën a jàpp.
Non, gisoo ni mu te. Di nuyu auditeur u Bantamba TV yëpp, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla.
Pencum làmb noo gisee fan yi?
Non, temps yi niveau bi yéeg na moom, keroog seet naa la, mais pencum làmb moom boo bëggee dégg ñi ngi laal innovation bu baax. Di ñaan Yàlla saison bii di ñëw Yàlla dàq saison bële, parce que saison bële moom ci histoire làmb bële passé moom làmb ji sàjj na lool. Mais nag dañuy am habitude di immortaliser ouverture saison ak fermeture saison. Ouverture saison dafa war a nekk un combat explosif. Combat CNG nañu am habitude, CNG nañu am habitude date bi, combat bi nga xam ne dafa war a ubbi saison bi dafa war a nekk un combat historique, warul nekk combat bu wala ko xamoo wala comprendre fi may waxee.
Comprendre naa ba
Buñ koy tëj dafa war a nekk combat boo xam ne ubbi beeg tëj bi dañu war a di xool nañ yan mbër ko war a bëree.
yan war a ko war a bëre.
Waaw, parce que tamit loolu ouverture ak fermeture dafa war a wute te occasion la pour le monde de la lutte. Lamb c'est famille la, lamb famille la, et lamb, la lutte, c'est toute une corporation: amateur, supporter, communicateur traditionnel, promoteur. Mais ñooñu dañu war a toog autour d'une table, mu nekk benn soirée boo xam ne tey de communication, parce que ay famille lañu.
Manager.
Pourquoi bu ñu boo gisee làmb am ay pàcc yu bëri yoo xam ne du ñu laale, mooy manque de communication yi. Moo tax ouverture bi dafa war a nekk benn événement boo xam bu historique. Dem ut benn salle bu def ko benn soirée dansante, woo benn musicien, mais loolu obligation au CNG la.
Loolu drapeau chef de l'état rek lañ koy def.
Mais c'est du n'importe quoi. Yooyu dafa war a nekk événement yoo xam ne tey yu symbolique, yoo xam ne tey làmb ba sàngam lay ubbi, mais woo benn Wally Seck wala benn Sidi Diop, CNG lu mu ci financé mën na ko gañewaat. Mais làmb day ubbi mel ni daayira yi sax nu ñuy ubbi, xoolal doo ko sentir.
Doo ko sax sentir. Mais nag gaynde sew leef gee koy ibbi sama waa ji Jibi Ndiaye le 13 octobre.
Ah waaw, dama mais fermeture bi tamit c'est la même chose. Fermeture bi dañu war a def, fermeture bi noonu la war a dem buy tëj.
Yow daal da nga gis ni bés bu mag moo ko war a ibbi, bés bu mag moo ko war a tëj.
Non, noonu la war a demee, mais noonu la war a demee. Dafa am ay dates yoo xam c'est des dates historiques yoo xam ne tey mbër bi di ko bàkkoon na làmb sa année sangam maa ubbi làmb ji, année sangam maa tëj làmb ji. Mais loolu c'est addina bi, làmb addina bi yëpp xam ne làmb ubbi na làmb.
Y a des souvenirs indélébiles yuñ di
Non, mais làmb ubbi na, làmb bés bi lay ubbi, waykat sangam moo koy ubbi. Tey ñu def ko soirée bu le monde de la lutte teew, ça veut dire que làmb dañ ko war a, non, man parfois dama
ñoom nag daa mel drapeau chef de l'état lañ gën a fonk. Xaw ma dafa am budget bu dëgër xaw.
non, man daal comprendre ma, mais daal li ñu war a làmb daal boo bëggee dañ ko war a xaatimaat.
Mais occasion la, nga baal ma, occasion la tey nga wax ma ci CNG de lutte bi ma laaj la, seen mandat jeex na. CNG de lutte bi fi mu nekk ni joxe na ay date bu mois de juillet. Ah, ñu ngi régulariser ay combat te mandat bi jeex na. Yow loolu naka nga ko gisee?
Non, mais la xam nga CNG, je te dis une chose, parfois damay dégg gars yi di wax, parfois nga jël nga dégg sax ñu ne Mor Sylla am ñu ko sollicité sax pour mu nekk, am ñoo xam ne sax mooy président bi, diw na président. Loolu amul importance. Xam loolu importance, CNG ku ne mën nga ko yor, mais ñun làmb ñoo war a dépassé ñu ñuy utal nit, dañuy tegal bopp làmb. Làmb ka fay nekk ñun ñoo ko war a décider. Làmb, on doit aller vers une fédération.
Dañ ko war a voté wala ñu dem Fédération
Non, on doit aller vers une fédération.
yow gis nga ni fédération mën na doxal làmb,
Fédération fekk defuñu ko làmb tey, yow bu ñu la fa tegoon, yow bu ñu la fa tegoon nga ne yow benn bénévolat nga, structure boo xam ne day générer ay millions, structure boo xam ne day générer ay millions, des centaines de millions, nga ne bénévolat nga, nga ne bénévolat nga, lu tax duñ la fay?
nekk bénévole boo xamante ni tey bu weer dewee duñ la fay dara.
Waruñu la fay. Bu nekkoon kay foofu amul xaalis kay, bu nekkoon amul dara nga nekk bénévolat, mais day générer ay millions, ay centaines de millions. Pourquoi nga nekk war bénévolat? Pourquoi kenn warul dagal salaire?
Mais est-ce que ña fa nekk tey ñi jiite foofu bopp CNG bi, est-ce que ñoom am nañu salaire? Gëw ma ko de.
Mais dañu war a am salaire. Pourquoi waruñu am?
Pour man tey ji ku mel ni ñàmbe tey mën na am parce que moom état la.
État man la, mais dama la jaaduwul. Li fa état tegul sax dañu war a am salaire. Pourquoi waruñu am salaire? Bu ñu ñàkk am salaire moo tax ñu mën a def loo xam ne tey doo ko mën a justifier fet. Dañu war a am salaire bu ñu fayeeku. Ah, ki la fees loo moo la yàppaloo. Structure boo xam ne tey état moo ko fi teg muy générer ay millions, nga ne bénévolat nga, kenn du la fay, ngay taal sa essence di jóge dëkk ak dëkk di ñëw dem di ñëw. Non, loolu amul. C'est pas dañu war a dépasser, dañu dépasser ñun monde làmb, dañu war a dépasser làmb ñu ñuy utal ministre bi wala dara di ñu utal nit kuñ fa war a teg. Non, non, làmb ñoo war a décider kan mooy nekk ci bopp bi, votal seen bopp. Làmb kenn ñun ñàkk organiser wu moo tax ñuy Bira Sène mi buñ ko fi coowoon nii coow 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 ba mu jóge fi, waatal naa ci Alxuraan ko dinañu indi koo xam ne tey dallu Bira Sène sama ko gën.
Mais loolu laay wax, loolu laay wax chaque jour, mais loolu laay jooy.
Ah, mais loolu laa lay wax, dama ne man Bira aw ma benn, man du mën a Bira sequma moom salaamaaleykum lu dul jàmm ak salaam. Mais gis nga bu ñu fi toogoon fii tey, waatal naa la ci Cheikhouna Tijane bi nga xam moom laa gëm, suñ fi nekkoon, parce que Bira bu dul dara ci làmb la bokk, nekkoon na président CRG.
Maîtriser na ko quoi,
Waaye yow dama na la même parce que système mu Bira ak système mu Bira copie collé la rek, parce que système boobu moo fi nekk ba léegi. Mais dama la bëgg xamal ni le monde de la lutte bu ñu fi nekkoon naan Bira waaw keneen dafa war a ñëw waaw di wax ni, waatal naa la ci Alxuraanu Karim ba jóge jëlee ko fi, dinañu dem indil koo xam ne xamul làmb, maîtriser wul tous, def fi lu gën a garaaw loo xam ne ñun ñëpp dañuy taf suñu nopp yi.
maîtriser wu.
Ñun ñoo war a dépasser, ñun le monde de la lutte ñoo war a dépasser. État dañuy tappal di dem jëlal nit koo xam ne xamuñu ko ci ndey, xamuñu ko ci baay, naan moo ñuy jiital suñu làmb ji. Loolu ñàkk fayda la, ñàkk bopp la. Ñun dañu war a dem vers une fédération, te loolu tous les documents sont là pour ñu dem vers une fédération. Fédération boo xam ne tey dañ koy organiser selon mécanisme yi fi nekk. Ñun ñoo war a, ñun promoteur, ménager, mbër, école de lutte yi ñooy voté kat ma kan la. Ñun le monde de la lutte dañoo ñàkk ku ñu téye làmb ji, ñun ñàkk nañ ko.
De ba bari nañu ko mën a yor.
Mais il faut arrêter. Waaye mais il faut arrêter.
Tey Gris Bordeaux sax ku ko dénkoon président du CNG nga
Kon waaye dama ne la yow mi sax ku la ko dénkoon mën nga ko yor, barki Cheikhou Tidiane ku la ko yor. Mais il faut ñu dem fédération la ñuy war a dem, parce que ma yëgal benn exemple: Scrabble bi dem fédération, épée bii, jeu de dame am fédération, ñun war ñu am fédération. Ñun loolu mooy ci sujet yooyu la ñu war a dugg.
yow gis nga ni bu làmb bu amee fédération dina am yeneen privilège quoi.
Non, mais état da koy subventionné. Pourquoi làmb ji, pourquoi CNG bi di leur fonctionnement, lan moo tax ñu ko war a basé wu ci mbëri? Lan moo tax état war a la subventionné? Ñoom seen ay frais ak seen yooyu ci mbëri lañ ko yaakaar, li ñuy dagg mbëri loolu jaaru na. Bu nekkoon fédération da leen subventionné kon ni ñuy subventionné yeneen fédération yi. Fédération yi ngay gis yëpp état da leen subventionné chaque année, yëkkati benn budget ne leen am leen. Léegi nag ñoom loolu moo waral tey ñoom CNG ñuy bëgg rey mbëri, teg ay xeetu dagg yoo xam ne ay xeetu sanction financière yoo xam ne teguñu ko fenn. Mais bu ñu demoon vers une fédération, bu ñu fa demoon, état da leen di subventionné kon ni ñuy subventionné toute fédération. Chaque année ñu ne teg làmb budget bi lii lañ ko jox. Bu ko defee suñu xaalis bi ñu teg bët, yaakaar ne ñun mbër ñàkkuñu dara. Mbër bu ci bëre am problème, surtout mbër bu ndaw, da nga ciy bëre bëre bay bëgg a dee, dem ñu ne la amoo fa dara, jàpp ñu di ñu wal comme mburu. Loolu moo ko waral. Mais tey
Léegi yow de toute façon yow.
amul leneen lu dul solution bi mooy ñu dem fédération, ñun làmb ñuy tànnal suñu bopp ku ñu saf, ku ñu neex. Mais ñàkk bopp wala ñàkk organisé wu weesuwul ministre bu fi ñëw di dem di tànnal boppam ku ñu yor suñu làmb ji. Jaaduwul, du dëgg, du yoon. Bira Sène mii buñ ko fi nekkee di wax ay wax naan Bira kii waaw, ku nekk samp sa ndënd nga dem uti benn Ablaye Ndiaye na diw laa bëgg mu nekk di ko defal propagande. Xoolal, loolu du solution bi de. Solution bi mooy ñun làmb ñu fexe ñu dem fédération. Buñ ko defee jàmm rek la ñuy am.
Mais actuellement ni Bira na toog.
Non, mais Bira dafa war a togg jusqu'à ñu dem fédération. Mais kon boo fi dindee Bira, ko fi teg? Mën nga fi teg ko gën a yées, te Bira ci làmb la bokk. Aw ma, man du ma xalamal nit. Xoolal, man aw ma jot boobu. Man li ma war a wax, leader, liberté d'expression, kenn mënu ma ko xañ. Li ma saf sentir ko mu nekk, dama ko teg ko ci tempo laay wax. Mais naan Bira Sène dafa war a jóge, Ablaye Ndiaye dafa war a ñëw, Bira Sène dafa war a jóge, Ousmane Koma moo baax, profil am moo baax. Loolu mooy loolu yëpp làmb la. Dañ war a dem fédération, tànnal suñu bopp, voté comme ni ko Gambie di def ak keneen ak keneen, ne ñun waa làmb diw lañ décidé pour mu yoroon ñu làmb ji. Mais benn ministre waru fi ñëw dañuy exiger naan diw moo ñu war a dig, parce que diw boobu mën na yàq sax li ñu fi liggéey lépp, jaaduwul.
Mais kontaan naa.
Waaw, li duuf ci nag bi xajul ci cin bi.
Xajul ci cin li.
Waaw, on est ensemble.
Wala xaj na ci sax, da cee xajandoowul.
Da cee xajawoon noonu, on garde le cap. Lost time is never found again. Waaye you know my
Mais des the langue, des the langue, the more speak in the world.
No problem, my bro.
La langue la plus parlée.
Billaay wallaay, loolu la Yàlla Di ziar mon ami Seydina Ousmane Koma.
Foo dem ci àdduna bi. Mais bu leen fàtte ne tout ce qui est féminin ne se termine pas par AUX.
Waaw, loolu jaar na.
Mais bëgg naa la.
Mais maa lay ziar lu bëri, Yàlla na Yàlla def jàmm. Di am xale bi nga xam ne Yàlla da ko fi def gan, Yàlla na ñëwaale wërsëg bu bare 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 bare. Di ñaanal Sénégalais yëpp. Nawet bi am na côté yoo xam ne en toute sincérité taw ñaari fan yi mu taw fan yële passé, am na zone yu bëri yoo xam ne wax dëgg Yàlla métti na ci ñoom lool. Di ñaanal état bi nga xam ne ñoom la fi Yàlla teg, Sénégalais yëpp nangu ko, Yàlla na leen Yàlla may kattan ak doole, ñu am vision gën a xam nekk ci besoin askan wi. Parce que temps yi nag boo bëggee dëgg-dëgg, man mi de li ma mësul jaaxal sama life moom ma jaaxal fan yii. Mais damay nelaw parfois di piis sama benn bët bi ci courant woyofal bi, xonq beeg kii bi nu mu tudd, rouge, waaw, verte bi. Man loolu, parce que loolu daf may stressé trop. Te pourtant bëriwuma ay matériel de, te pourtant benn clim moo am sama kër ak ay ventilo ak benn congélateur. Mais waatal naan ci Alxuraan, damay nelaw sama benn bët bi dama koy yóbbu côté bi, damay nelaw jékki-jékki di yërlu di xool ndax rougeul. Wala da ngay laal benn 20 000, 25 000, mu mel ni benn fan la. Mais loolu état bi il faut mu ñu gaaw ci, parce que am na borom kër yoo xam ne nelawatuñu nelaw yu xóot.
Sonn nañu vraiment.
Mais état bi nañ gaaw. Barki Cheikhou Tidiane, da ngay stressé wu, te li may daj moom ngay daj ko ben keneen ak keneen moom lay. Kon nañ gën a góorgóorlu ci askan wi, xam ne wax dëgg Yàlla actuellement nii c'est chaud, ah, avec ouverture des classes, parents d'élèves yi ku ci am ñaar ba ñett war leen inscrire.
Inscription.
Inscription.
Fourniture.
Fourniture, yëre ak dàll. Dëkk bi moom mën naa la wax lépp lépp dañ ko mënul wax rek, waaye ne état bi fi nekk Yàlla def leen fi, nañu gaaw ci besoin population bi, parce que gars yi bu yàggee tuuti tuuti rek mën nañ cenc, te population bu cenc baaxul. Di ziar ñëpp, di big up ñëpp.
Jaajëf jaajëf, alhamdulilahi ala kulli haal. Kon nu santaat Yàlla bu baax, ah, julli ci Yàlla Muhammad, di leen wax ni bég nañu. Gis ngeen ko, un grand champion. Ba pare communication bi dafa am solo, réew mi dañ ko soxla. Gris gars dañ koy déglu parce que communication bi am na lu bëri loo xamante ni war naa mën a jariñ réew mi. Barki démb keroog bi mu génnee def benn déclaration ci boy yi nga xamante ni dañuy dugg ci gaal gi, gis ngeen vidéo boobu dafa viral, dafa wër àdduna bi. Moo tax ñi war a wax dañ leen war a fay ñuy wax, ñi war ta wax ñu fay leen ñu noppi. Loolu mu bokk na ci liy doxal ab réew, parce que am na ñoo xamante ni heure bu nu waxee taal daay gi, mais am na ñoo xam ne heure bu nu waxee defar defar lu bari. Léeg-léeg nit yëkkati kaddu sax, fekk ñaar ñoo xamante ni ci gitangaas la ñu nekkoon, nga yëkkati benn kaddu, ñoom ñaar ñëpp daw joxante loxo. Waaw, ñun loolu la ñu soxla, soxla nu.
Dama lay jox benn exemple rek ci problème mu Balla Gaye ak Sa Thiès. Sénégalais yi ñoo amul habitude ñu laaj leen ci dara ñu ne sama yoon newu ci.
Et puis surtout loo xamul.
Waaw, dama ne la loo maîtriser wul, ay nit yu bokk ndey ak baay, damay dégg parfois nit ñi di ci wax, mais pourquoi sénégalais yow famille boo xam ne bokkoo ci, ñii bokk seen saaxo, bokk ay magal rak, làmmiñ ak bëñ ñoo dëkk, dañuy laalante. Pourquoi yow même boo bokkee ci école de lutte ba, bokk ci écurie ba, pourquoi bu ñu la laajee ci problème mu ay magal rak, sénégalais il faut ñu am habitude ah je suis désolé de, mais nag wax dëgg Yàlla loolu sama yoon newu ci. Wax dëgg wala Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, xam nga Yàlla na leen seytaane sori. Nañu am habitude boobu. Micro dañ la war a laaj rek, da nga war a wax. Bokkoo ci famille ba, même boo bokkee ci école de lutte ba wala nga nekk xarit, mais maanul.
Clan yi bari, clan yi.
Mais dama ne la nga maanu, nañu am habitude tàmmal suñu bopp. Ah, je suis désolé de, wax dëgg Yàlla loolu nag wax dëgg Yàlla mënuma ci wax, parce que nag ñoo bokk seen ndey ak seen baay. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Balla mooy mag, kii mooy rakk, Yàlla na leen seytaane sori. Mais nañu am habitude je suis désolé mënuma ci wax, mais lu la laaj rek nga bëgg ci dugg di décortiquer, di expliquer, naan problème loo maîtriser wul. Nañu am habitude boobu maanu.
Man de xam nga.
Te xanaa xamoon ni di wax loo xam ne sax sa yoon nga ci sax seytaane weesuwul loolu. Nit ñi nañuy maanu di néewal seen ay kaddu. Sénégal gii ki la gën a néew wax moo la gën a mucc.
Mais wax ba Mais wax ba jaaxal ñëpp, noppi ba jaaxal ñëpp da ko gën.
Barke Cheikhou Tidiane. Mais dégg lu ma la wax.
Silence la.
Barke Khalifa Malick, Noppi xar na gàttu waxkat. Barke Khalifa Malick. Nit Sénégal ki la gën a néew ay kàddoo la mucc gën a mucc. Nañuy néewal suñu ay kàddu ci réseaux sociaux yi.
Te li ñuy wax am su njariñ.
Li ngay wax dañ ko wax ne wamaa xalla wa dalla, wax dafay néew te am solo. Mais luñ la laaj, luñ la laajul sax nga wax ci ba géex. Il faut que sénégalais yi éviter yooyu problème mu. Et puis sa mbokk yi nga xam ñoo yor micro si métier bi, Yàlla da cee am. Métier bi nga yor nii, micro bi nga yor nii di ko tàllal ko ne barki Cheikhou Tidiane sa àjjana da cee ne, waaye billaay sa safaan nekk na ci. Da ngay ñëw ci làmb fekk famille bu am problème, nga dem ci Doudou Fall na ko problème bi am ci biir kër gi nan la demee, li di wax noo ko gisee. Boo jugee ci moom dem ci Demba Ndiaye ba kañ? Jikko seytaane boobu, jikko non si jikko sayaatin la, du liggéey professionnel, liggéeyu seytaane la.
Loolu c'est pas du tout professionnel, loolu bokkul ci liggéey.
Famille kër jàmbur ba pare yëpp waa làmb tamit ñi nga xam dañu yor seen famille yi nañu ignorer s'il te plaît. Ñi nga xam dañu yor site internet am nga am problème seen kër, bu ma ñëwee ñëw làmb jël caméra bi jox Ousmane, Ousmane famille diw ak diw problème bi ñu am nga wax ci ba géex, suba ñoo ko gisee nga jóge ci nga dem mu nekk même famille. Il faut que ngir jëmi Seydina Mohamed, surtout le monde de la lutte, il faut que parfois ñu ignorer gars yi nga xam dañu yor site internet yi nga xam ne fu problème xajul ñoo ko fa dugal. Parce que li tax man ak yow maam benn estime envers toi, barki Cheikhouna Tidiane, mooy say kàddu. Parce que am na loo xam ne du esprit professionnel, fu problème amul amul ci àddina. Parfois da ngay ñëw yor sa micro dugg ci famille jàmbur, sa famille ko ëpp problème, ëpp bëri problème fuuf, nga ñëw amaana sax boo fa doxoon jikko jullit problème ba fees jeex tàkk. Mais nga jël sa micro dem di leen jaxasee, di laaj kii tey suba nga laaj kii, ma ne ko loolu c'est des choses à éviter, c'est des choses à déplorer, rafetul. Ñun Sénégalais lañ, 95% ay musulmans lañ te jullit liggéey bi ngay liggéey da nga cee war a mën am Yàlla. Moo tax yow barke Alxuraan je t'estime beaucoup, barke Cheikhou Tidiane ku la estimé laa, parce que xamul tax du ma lay gis ngay wax ay dugg ci ay gaam yu ñàkk amul, xam nga.
Ndeysaan, yaa baax. Waaw, billaay,
Te tamit sa copain yi nga xam dañu yor ay micro koo ci jege da ko teg ci code, parce que nag créer sa site internet yàkkamtiwoo lu dul ñaari nit yu am féewaloo nga nekk ci di xëy loo ci gagné ay vues baaxul, doo ci am Yàlla, doo ci am yonent bi.
yu insensé.
Liggéey bi da nga ci mën a am Yàlla de, barki Seydina Mohamed. Boo ciy def lu Yàlla gërëm, Yàlla da lay jël teg la ca kaw. Boo ciy def loo xam ne Yàlla gërëmu la, billaay wallaay da ngay saxaar waaye doo tàkk. Barke Rasulaay,
Man daal su ma gisee famille bu jàppante nga ñëw ne ma loo xam ci famille bii, ma ne la accident ci biiri mbokk, xel mu sell daal moo koy constaté.
barke Rasulaay,
Ay mbokk bu nu réeroo nañ toog ñu waxtaan, parce que réeroo amul, ñàkk waxtaan a am.
barke Rasulaay.
Waxtaan amee rek déggoo mën naa am. Waaw, moo tax Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Mais Gris kontaan naa de. Et puis seede yi nga ma seedeel sama xol daf cee seddu guy, barke Serigne Touba Mbacké.
On est ensemble. Non, tu es mon ami. Non, tu es mon ami. Yow tamit montre yu baax yi ñoo bokk heure.
Waaw, fi mu ne li nga ma seedeel nii, ah, canal bi Bantamba TV bi, canal bi 122 la léegi, nekkatul 118. TNT bi kon changé na, numéro 9 noonu la demee.